Dañuy toll ay moment yoo xam ne dañuy doon ay ceddo, doon ay moment yoo xam ne dañuy doon ay jullit. Mais moment yi daf ñoo fekk ñu doon ay moment, ñu doon ay ceddo. Yaa ngi dégg? Parce que man dama am rabu ceddo, rabu ceddo moo ma yóbbu ba Guinée Bissau. Ma dem Biyëppër, dem Këlëkiis, dem Baramba, dem ba Seera, dem Kayu Mej, dem Kayu Teer, dem Pëlundu, dem Baylumin Taaru, dem Ngaabu, dem Baafata.
Dëkk yooyu fu mu ne ci réew mi?
Si Sénégal gii la nekk, mais mi ngi si yenn yow dëkk yi ma li mi ngi Guinée Bissau.
Ok.
Dëkk yi ma li mi ngi Guinée Bissau. Sal Domingo laa jaar.
Micro bi.
Bi ma jaaree Sal Domingo dem Këncunku, jóge Këncunku dem Këlëkiis, jóge Këlëkiis, dem Biyëppër, jóge Biyëppër dem Baramba, jóge Baramba dem ba Seera. Di nuyu nappene yi ne foofu yëpp. Di nuyu képp ku yor foofu mboos Guinée Bissau, maa ngi lay nuyu. Te jaar naa fa te rab moom fa jaarloo.
Ok.
Kon si moment yi ngeen ma fekke, da ngeen ma fekke ma doon ceddo.
Ok.
Parce que bés bu mag moo xew. Kuy wax na nga xam li ngay wax.
Waaw.
Kuy joxe tettal na nga joxe tettal bi ngay joxe. Làmb ji Yàlla tegtal na ko benn place te Yàlla jëlew ko fa. Barke Seex na Seex Sadbu. Giñ naa ko si bàyyi laay. Yàlla teg na làmb ji benn place jëlewu ko fa, mu nga fa ba léegi. Ñaari sarax ñoo am si làmb ji.
Mais sarax bi doo ñu ko wax.
Non, du ma wax ay saraxu jàmbur fii parce que nit du préparer làmb def ay millions.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Nga toog ci télé bi rek wax ay affaires yoo xam ne ni c'est pas ton affaire.
Fay sëñ
Mais Modou Lo xam naa saraxam, fu leer laa ko teg. Sama yoon nekku si. Ama Baldé xam naa saraxam, sama yoon nekku si. Sarax yi nga xam ne moo yor victoire yi làmb ji dama ko xam. Su ma ko xamul Yàlla bu ma ñibbi sama kër. Billaahi wallaahi wa taalaahi, man jullit laa.
Vaar léegi dafa am de, vaar
saltige sañ-sañ lay waxe
Non,
dafa am.
de.
man bañu ma dem vaar, waxoon naa leen ko, du ma dem vaar.
Waaw.
Man làmb jinnee ma yee wan ma ne ma jugal, lii dina xew si tundu yi. Ma xam ne lii day xew, ma génn ma wax. Te lëz moo may wax loo parce que sama nijaay la, moo may forcé ne ma kaay wax ma wax. Mais man rab daf ma dimbali, man tooguma si télé bi pour ut lu ma neex. Yàlla wan na ma lii xew si làmb ji. Ñaari saraxa si am. Mën naa ne Tobi mooy daan, fekk Tobi saraxam Yàlla wan na ko si guddi mu génnee ko. Ma ne Mansour mooy daan, fekk Mansour Yàlla wan na ko saraxam mu génnee ko. Waaye bu fekkee ne programme bi changé wul, Ama Baldé day songu Modou Lo, da koy wër ndomba, rëppeel ko si wetu ndeyjoor ba lay daanoo.
Waaw, saltige saltige
Ama Baldé moom mooy wër ndoom.
Barke Seex na Seex Saadul Abi.
Ama Baldé.
saltige wax na de.
Dama ne bu fekkee ne sarax yi changé wul, génnee wuñ ko ñaari mbër yi, Ama Baldé dana songu Modou Lo, du ko gis, dana ko wër ndomba, wetu ndeyjoor ba lay daanu jëyee.
Waaw.
Ah, saltige wax na de.
Loolu la gars yi doon xaar de.
Préparé leen ngeen yóbbu ma vaar.
Cum.
Man jinne moo may wax, rab moo may wax loo, mais nekkul man maay waxal sama bopp. Ama Baldé toog na si victoire, mais am na sarax bu ko mën a nëgg saraxal. Modou Lo toogul si victoire, mais am na sarax boo xam ne moo koy wan mu gis yoonam. Barki Seydina Mohamed.
Micro bi.
Dëgg la.
Barki Seydina Mohamed. Man jullit laa, waat naa si màggaay Yàlla. Yàlla wane na saraxu Modou Lo, wane na saraxu Ama Baldé. Làmb ji li tax ma ñeme see waat mooy Yàlla wanu ma benn sarax, dafa ma won ñaari mbër yëpp seeni sarax. Wan na ma Modou Lo pour mu daanu lii la Ama Baldé di saraxe, Ama Baldé pour mu daanu lii la Modou Lo di saraxe. Mais du ma toog si télé bi di wax mbër mi lii lay saraxe.
Waaw.
Mais dama ne la Ama Baldé li mu jàpp bu rëccul
Te mën naa rëcc.
dañ lay dagg.
Loolu day rëcc.
Déglul, dañ lay dagg yóbbu la vaar, saaga la ndey si erreur, mais da ngay wax mu leer.
Waaw.
Ama Baldé li mu jàpp bu rëccul day songu Modou Lo, Modou Lo du ko gis, Ama dana ko àgg sa ginnaawam, ginnaaw olof ndombo la koy wax, dañuy daanu jee sa watu ndeyjoor wa.
Mais c'est que xam nga la laay bañ, parce que man boo xoolee question bi may posé moom la public di posé.
Mais su
Li ngeen di wax parfois dafay xaw a parce que tey ne nga Ama Baldé
Non, wul wax li ngeen di wax.
wala yow kon li nga wax. Waaw.
Man benn yoon laa fi woote
Waaw.
te dama la wax lu leer. Dama la wax lu leer. Du sama ndam, du sama bari xam-xam, du sama doole, mais si Yàlla laa ko teg parce que jullit laa, Yàlla laa yaakaar, ak sama ñaanu waajur, ak sama tettalu kilifa bi nga xam ne moo may tarbiyu si sama yoon wi ma nekk. Bu dul ñooñu awuma nit ku ma sóoraale si àdduna si li may bëgg a wax nii.
Damay bañ li nga wax mu demee neneen, ngay toog fi naan Ama Baldé,
nii la demee woon, voilà.
Non, demee ne leen comme nan Ama Baldé day daan Modou Lo
ngay toog fi naan Ama Baldé. Ok.
parce que sarax bi nëbbatu na nëbbatu koo xamante ne nii Kër Modou Lo seen xel du ko daj te sarax bi bariwul. Kër Ama Baldé sarax bi dafa yomb. Sarax bi dafa yomb, yow mi journaliste mën nga ko génnee.
Xanaa du ndox de.
Non.
Lan la?
Àggul sax, non, du loo xalaat yow, mais yow miy toog, yow journaliste, mën nga génnee saraxu Ama Baldé. Waaw.
Sarax bi lu mu doon réellement?
Léegi waaw.
Déet saltige, ñun dañ fi toog nag juste pour nga expliquer lu bari, pour nga xamal ñu itam lu baree baree bari.
Non. Même waaw.
Ndax loolu la gars yi di loolu la gars yi di loolu la gars yi di
Dafa mais mais nag saltige dafa aalu na, mer na. Waaw, man nag xam naa ni question bi may posé saltige rek mooy sarax bi, est-ce que keneen mën na kaa gis ku dul yow?
Fi ma xool làmb ji ak fi ma woon làmb ji, néew na nit di jaar foofu pour xool ko, parce que xam nga la moo tax. Yenn góor yi fi nekk yëpp taluñu, yenn góor Yàlla yi nekk ci Sénégal taluñu yenn ñaani ci làmb. Góor Yàlla yi nekk Sénégal fii laa la wax. Ñi nga xam ne ñoo yor salaatul fatiha bi, yaa ngi dégg, ñoo yor turu Yàlla yi, amuñu jot bi. Mais ñun ñi nga xam ne ay ceddo lañ, am nañ céeli buy naaw, am nañ rab wuy naaw. Ñun ñeme nañu wax yenn yi ci làmb ji parce que xam nañ li ñuy wax fan lañ ko teg.
Papa Gueye Jinne.
Ok.
Waaw, Papa Gueye Jinne.
Am na nu ñu ko daan wooye sax, àndal tan mi ànd ak jaan ji.
Waaw, Papa Gueye Jinne. Moo ànd ak tan mi ànd ak jaan ji, Papa Gueye Jinne. Céeli la day naaw. Kooku moo ma boole Jokkel kër yaa may mun a fay sa barñi. Moo tax du ma wax lu ma xamul te bariwuma ay soppe si tundu Cap-Vert, parce que dafa am yu may xeex yoo xam ne lébu baaxoo ko, yoo xam ne séeréer si baaxoowuñu ko, te mi ngi dugg si tundu lébu yi. Man yooyu laa nekk di xeex. Waaw, parce que man àndub sumbaara ma defar. Sama sëriñ bi ma ndëppal ab sumbaar la, Mouhamed Ndiaye. Kon am na yu may xeex si tundu Cap-Vert bi yoo xamante ne warul dugg si Cap-Vert bi. Ab lébu daa am lu muy bañ, ab lébu daa am lu muy bëgg.
Dëgg la.
Moo tax du ma toog fii di wax lu ma leerul, lu ma toog fii wax la lu ma leer la.
Waaw, léegi sarax bi, est-ce que ba le jour si du combat fa da am fu muy yem, wala ba le jour si ba keroog ñuy bëri mu nit ki mën a ko génne?
Sarax bi mi ngi nekk diggante 4 heures 5 heures. Du ma wax lan la nag. Mais 4 heures.
Waaw.
3 heures bu passé.
Ci combat bi, jour combat
Waaw, jëm tàkkusaan. Bu Ama Baldé génnewee saraxam, day nekk tàkkusaanam. Su Modou Lo génnewee saraxam, day nekk tàkkusaanam.
Ama Baldé bu génnewul saraxe nag, comme que da nga ni moom mooy daan.
Làmb ji du am.
Bu génnewul saraxe, làmb ju du am.
Déedéet.
Te il faut mu génn saraxe pour làmb jàmm.
Waaw.
Léegi ñoom ñaar ñëpp bu ñu ko génnee nag?
Non, ñoom ñaar ñëpp mënuñu ko génnee noonu parce que benn biddéew la, benn rawaan la, te rawaan bi nekkul rawaanu joor, rawaanu géej la jóge. Waaw, làmb ji lépp géej lay xewee, te dooy xool jële bi vague lay doon, ab gànnax lay doon.
Mën nañ jàpp ne daal combat bi ci wër ndomba lay jeexee bu fekkee sarax bi génn.
Ku mu neex li ma waxoon laay waxaat, enregistré ma. Kuy yóbbante samay wax yóbbante samay wax, kuy vocal samay wax vocal samay wax, kuy génnee sama image génneel sama image. Man lu ma wax si làmb ji lu leer la, te nit jarulu ma may wax si làmb ji lu ma leerul, parce que sama bàmmeel man doo nga fay tëdd, su ma amee problème man doo nga koy gérer. Mais dama ne làmb ji, ah, Ama Baldé ni mu yoree victoire, dafa am sarax bu nekk si suufam boo xam ne mën na ko mbas, te sarax bi matul 500 000. Modou Lo dafa am sarax bu mu toog. Ama Baldé moo ko war a génnee, sarax bi matul 30 000. Xaw ma yow dégg nga olof, xaw ma déggoo olof.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Bu baax.
Joo jëlal ma béjjën yi lu ko waral ak petaaw yi nga xam ne def nga ko ci.
Ci laay wax ñu may dégg.
Ci béjjën yi.
Waaw, mami.
Moo lay woon yoon.
Mami wata kusmen musos kusos musos musayange mami wata. Mami wata yafa danga jinne mami wata so jinne jugu mami wata. Kana foyna dangate kana ina bora makay na problème mami wata. Kayna combat Ama Baldé Modou Lo. Kana moyna kayna santike Mamour Diouf kana moyna no kay kayna chalo kay. Ma kayna no bora ma kayna jinne no kay kana no kay. Mami wata dama lay wax ci olof. Ma ne la yaa ma wax pour ma wax te musoo ma wax luy deñ. Ama Baldé ak Modou Lo, loo ma wax nga ne ma Ama Baldé moo toog ci victoire te day songu, te bu songee day àgg ci ginnaaw, bu àggee ci ginnaaw ñaari mbër yi dañuy daanoo wet, mais Modou Lo mooy jiitu ndax ndeyjooram mooy tege. Mami Wata nga ne ma Ama Baldé am na sarax boo xam ne par force daf koy génnee pour ndamam gën a mën a leer. Nga ne ma Modou Lo am na sarax boo xam ne daf koy génnee pour mën a toog ci ndamam carrément. Mami Wata kusmen musos musos mosa yange Mami Wata.
Waaw.
Léegi li nga doon wax ak moom lu mu doon, ñun dégguñu li ngay Ay làkk nga làkk foofu de.
Ay làkk la de.
Waaw, xam nga nit.
Waaw.
Olof ak baatam, jinne ak baatam, lébu ak baatam, séeréer ak baatam, mais lii làkku jinne la. Jinne yi nag sooy waxante ñoom, mën nga waxante ñoom dooso, mën nga waxante ñoom bambara, mën nga waxante ñoom balanta, mën nga waxante ñoom baynunka. Mais jinne ju nekk ak xeet wi mu bokk, ndax Yàlla lu mu sàkk utal na la xeet.
Jinne mën nga.